Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ notre responsable moral daal Moussa Souleymane Moussa Sida, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Alioune Fall. Ku ne Alioune Fall nag, sa xel day nekk ki nga xamante ne moom mooy Les 2. Ku ne Alioune Fall, sa xel nekk ci ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Ku ne Alioune Fall, sa xel nekk ci ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Mu nekk koo xamante ni macha Allah, ñëpp daan nañ ko gis ci ki nga xamante ne moom mooy ci keppaaru Lees, ci keppaaru Balla Gaye 2. Tey nag muy indi ki nga xamante ne moom mooy rakkam ju doomam, muy Thiatou Daouda Fall. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy carrière Thiat ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2, instant bi combat am ak Tapha Tine fi mu toll. Ndax kon li may wax rek, moom mooy indi woon Balla Gaye su ma juumul ci kalaaf bi, ànd ak moom ba mu dégg daale. Mënul ñàkk di ko ziaraat bu baax a baax, di ziar ki nga xamante ne moom mooy soxnaam di fàccu bi, di ko ziar, di ziar bébé Mohamed, di ko ñaanal Yàlla bon rétablissement ci barke Yonent bi. Tey nag ñu fekk ko nag ci opération Tabaski bi comme d'habitude. Mais xar yi, est-ce que yi du laadu ci loo nekk, grand?
Fatma, maa ngi fi, maa ngi si jàmm, di nuyu àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di sant képp xalifa diine bu nekk Sénégal, di ko teg si sunu xalifa sëriñ Babacar Sy xa Mansour, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaan si yow tamit.
Tey dafa mel ni dañ la fekk ci fi nga xamante ne moom mooy opération Tabaski comme d'habitude, nga nekk ci xar yi. Xar yi, est-ce que xarum coomo la?
Non, waaw, tey moom da ngeen fekkaat fi ma daan nekk. Bon, lii cosaan la, yàgg na si ñun. Sama papa ko doon def, muy wér si ñun ba ñun ñëpp ñu koy def. Waaw, ñun suñu kër moom, ku bëriwul di nga jaay xar wala nga def leneen quoi. Loolu moom dëgg la, mais nag bon, du xaru coomo moom, ay xar yu baax rek moom. Ñun moom xaru yar la ñuy jaay quoi.
Ñu ñëw nag tuuti rek, kon ni ma ko waxee woon sànq, ku ne Aliou Fall ne Lees, ku ne Aliou Fall ne Balla Gaye 2. Tey ñu gis ngay taxaw ki nga xamante ni mooy Thiatou Daouda Fall, nekk sa doom, nekk sa raq. Mais bu ñëwaatee tuuti ci carrière am, nu mu débuté ndoo ba egg si fii, lan nga ma wax ci moom?
Waaw, bon, li nga wax dëgg la. Man ak Lees, ñoom Balla Gaye, ñoom ñëpp su may rakk lañ, ñoo doon ànd. Bon, tey moom mu génn, muy Thiatou Daouda Fall, di suma doom. Du man du ma wax du sax sama rakk, mais dama naan muy sama doom parce que ba muy nekk xale ba léegi dama taq. Bon, ñu mu dugg làmb, man dama doon wax ni sax bàyyi naa làmb. Bon, bëri na ay ati at kenn gisuma, dama daan ñëw toog si kaw tribune bi, mais tam du tee li ñu waroon def ñu koy def, mais damaa ñëw toog si kaw, du ma wàcc si suuf. Ba mujj gi ma ànd ak ñoom wàcc. Bon, ñu taxaw ko comme bëgg-bëggam la te gëm na ko, fonk na ko. Bon, ñu wàcc ànd ak moom, jàppale ko si, waaw.
Mais tey bu ñëwee ci carrière am, ni mu débuté ak instant bi fi mu toll, est-ce que jàppoon nga ne instant bi fi mu toll ak ni ñaan yoon bi, macha Allah, touche du bois, ni mu gaawee ak booy bi, macha Allah, tey ni mu ñëwee indaat beneen touche ci seen famille?
Waaw, xam nga moom ba muy bëre bi daanaka dëgg la, daf ko nàmp, mais da si teel a dugg parce que mën nañ ne làmb moo yàq jàngam, parce que ku amoon xel la si jàng, macha Allah. Jàng na ba soog a def secondaire, Ndar la nekkoon, fa la duggee jàng. Ba mu demee ba war a def CM2, si lañ ko jëli indi ko fii, mu eggale fi, amee fi entrée en sixième, ñu yóbbu ko banque, mu nekk banque islamique di jàng. Année bi mu war a def troisième si la arrêté, mais jàng na ba troisième. Bon, gisul woon dara lu dul bëre, parce que boobu magam yi ñoo ngi fii, ñoom ñëpp ngi nekk mbër. Xam nga, su heure bi ngoon, heure bi bu jotee ñuy waajal dem école, xam nga, muy ànd ak ñoom, su ñëwee di téye seen yére yi. Mujj gi nag, bon, Ba ñëw benn bis école, seen ko mu takk ngembam, xam nga, takk ay gàjji gàjji si loxo, ay morceau, takk tànk yi, xam nga, def genre kii yooyu quoi, nu mu tudd, genre dàkk, def ko mook Bamba, benn boy bu ñaan Bamba, ñu nekk si école bi. Mais yàgg na si école bi nag, waaw, parce que am na mbër yu mag yi fi nekk tey say nii moo leen jiitu si école bi, waaw. Bon, da nga xam ne nag, bon, comme bëgg na ko tamit, bon, par force mu nekk mbër, loolu la quoi, loolu indi lii, waaw, mais bettuñu quoi.
Ñu indi beneen touche, ndax boo gisee Thiat Daouda Fall na Less 2 na Aliou Fall, mais ñu gis moom ñu bari dañ koy nduróole ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2, te ku ne Balla Gaye 2 ne Aliou Fall. Mais tey carrière bi, ci ni muy bëree, ci comportement bi, physiquement ni mu mel, macha Allah, da ngay dem naan Balla Gaye bu sotti la. Loolu nan nga koy?
Waaw, xam nga tey nii dëgg la, war nañu mën a wax ni bon, beneen Less juddu na, mais war nañ mën a wax tamit Balla Gaye 2 juddu na. Si fa ma koy waxee mooy, xam nga, relation dafa garaaw, dafa tellement que dafa garaaw, rawatina bu dee relation bu sincère, parce que sam papa ak Double Less, bon, seen relation dafa sincère, moo tax tey Less tudd Double Less numéro 2. Balla Gaye magam ñu tuddee ko, mu waroon papam dafa ni woon sax bu juddee, bu dee góor la, sam papa la koy tuddee. Yàlla def mu judd nekk jigéen, ñu may ko, ñu tuddee ko sama bàjjan, di ko ñaanal passage, génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xëre ko àjjana fa mu nekk, dàqal ko fa mu jógee. Xam nga yooyu fu mu am rek relation bu sincère, te relation bu sincère dinañ mën a dem ba kenn ku nekk di nga mën a nurale. Mais tey buñ nee ñu booy bi comme Balla Gaye 2, duñu am lu ñu naqari, parce que sunu raq la, sunu frère la. Bon, am na lu ñu boole ba pare, dañ koy nangu loolu quoi. Et puis mu yàgg si ñoom, ñoom ñoo ko yar, mu daan ànd ak ñoom, di nekk si ñoom, di fowantoog ñoom, di leen seetaan ñuy bëre. Noonu la demee. Man mi jamono bi may bëre, Yàlla xam na ne nit an bëre naa mbapat ba pare, nit ñëw ne boo yow sa bëre bi ngay bëre comme Moustapha Gueye, parce que dama ko bëggoon. Man moo doon sama mbër, bu daan bëre pa waalo waale sax moom laa daan faral. Waaw, loolu lay demee quoi. Mais tey c'est normal mu mën a nekk ñu ni bon, futur Balla Gaye ñëw na, noonu la mel quoi.
Tey bu ñëwee ci combat am, nan nga ko gisee ni muy aborder ay combat am, ay combat yu muy jël, ba ci combat bi mu mujjee jël muy Pape Ndoye? Mais boo ñëwee ci combat am, combat yi muy jël ak ni muy aborder, ni muy bëree ak ni muy daanee.
Waaw, xam nga, bon, lamb moom bu la si kenn nax, lamb affaire foofu góor la, foo la nag, mais ku daanu rus. Bon, lamb bis boo ko jëlee, jour bi nga koy jël, man pour man bu dee mbër dëgg nga, war nga mën a wax ni man lamb ji dama koy daan, parce que feeñ loolu feeñ na si combat am bii, parce que combat bi au départ promoteur yu bëri bëggoon nañ ko. Bon, ñu leen siy jégalu, parce que bañ ñëwee ñun dañ leen rejeté, ñun dañoo wax ne du bëre ak Pape Ndoye, waaw, parce que bëgguñu ko woon, du dëgg. Ñun bëgguñu woon combat bu Pape, bëggoon nañ beneen bu gën a nooy noonu. Mais moom si boppam moo dem ba benn jour rek xëy rek woo ñu ne ma: "Sa waay, man dama war a bëri Pape Ndoye bi ngeen may tere, bàyyi leen ma bëre, dama war a bëre ak moom." Ma ne ko: "Ah, mais bon." Xaw na ma gëtën sax ni ma: "Non, dama war a bëre." Ma ne ko: "Non, ah kon garaawul, amul problème, léegi bàyyi ma waxtaan na sa grand yi." Ma toog, ma dem xalaat tuuti, ni ko: "Wool diw, wool Balla Gaye, wool Less." Mu woo leen, waxtaan ak ñoom, ñoom ñu nangu. Ñoom tamit ñu woo Pape Mama, waxtaan ak moom, Pape Mama ne amul problème. Looloo indi relation, looloo indi tey combat bi taxaw. Bon, moom tamit boo waxee, bu waay wax, ku wax mu la non la maa ko jël te dama koy daan, dama koy daan. Kon bon, mu sonn si lool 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 lool, parce que man mi di wax yow daan naa toog naa presque, am na benn période boo xam toog naa presque un mois yoo xam ne du ma ko gis. Bon, bu amee soxla si ma dama koy woo téléphone, bu amee lu may yóbbu wala mu dem kër, ñu gisante, ñu toog, ñu waxtaan. Mais lamb bu mu fonkoon la, gëmoon ko, bëgg ko, parce que damay toog dox si mbedd ba yàgg, nit woo ma ne: "Mais seen booy bi xanaa dafa voyage Europe?" Ma ne ko: "Non, pourtant mu ngi Sénégal." Ñu ne: "Non, dañ ko gisul." Ma ne ko: "Non, combat bi la ko." Waaw, moo tax mu lelu. Bon, koro bu mu génnee tamit ak ay entraîneur yi ko yoroon, bon, macha Allah, ku ko gis xam na ni booy bi liggéey na, te loolu rek mooy nécessaire bi quoi.
À chaque fois booy bi gars yi dañ day imposer, c'est que day bëree, day daan, mais day def ay li nga xam te ne moom mooy erreur. Thiat du xeex, bëre rek lay def. Yéen a wax mu nëbbu xeex bi, focus ci bëre bi wala noonu, ndax gis nañ combat ak Pape Ndoye dafa ñëw jàpp combat ak Coly Faye pareillement ci côté xeex bi.
Waaw, xam nga la lamb moom, lamb lañ wax, bëre ak dóor. Bon, su nee bëre dóor, booy entraîné di nga pare physiquement, di nga pare moralement, di nga pare si contact, di nga jàng, di nga def boxe tamit. Te su ma juumul yooyu yëpp def na ko, même boxe bi sax Defoon na ko ba ñoom ñaar ñun gëmoon nañu bu ñu eggoon si xeex, gëm nañ li ñu bëgg sax moom mën na ko am. Waaw, man moom tiitu ma woon sax si wàllu xeex, parce que combat bi dañ na si coono si wàllu xeex boo xam ni bon amatuma woon lu ma siy tiit si wàllu boobu. Mais nag bon, staffam ñoo ko toog waxtaan ko ni ko lii lañ bëgg mu def ko, mais loolu la quoi. Mais moom deful bëgg-bëggam, gars yi ñoo ne ko lii lañ bëgg, defal ñu ko. Dëgg la, plan bi ñu ko tegaloon def na bu gën a gaaw boobu si ay kii boppam, mais ba tey jégguwul, waaw.
Mu daan Pape Ndoye, coow li bari, ay moroomam ñu ngi fi, ñu ne ñii ne ay magam. En tant que tey yow grand, mën nañu waxtaan ak moom tey boobu fan la jëm?
Waaw, xam nga làmb moom nu ma mën a waxee, nit doomu aadama lépp looy def da ngay ñaan Yàlla avancé si. Bon, moom maa ngi koy dégg de, mu ni ma mu ni bëratuma ak samay morom, dama bëgg bëreeg sumay mag. Te yaakaar naa ni war nañ ko mën a nangul loolu, ndax ku bëree 11 combats, 11 combats, bon nga Yàlla may la neuf victoire, ñaari défaite. Défaite bi nga ba njëkk a daanu mooy combat bi nga njëkk a bëre arène. Bon, muy défaite boo xam ni booy bi ko daan sax top 5 la ko yóbbu, te moo ko yóbbee boppam parce que moo ñëw war ko daan di jaay benn mënu bëre boo xam ni te loolu amul si làmb. Dem na booy war a egg suuf mu koy jëm a prise, booy bi door ko mbot. Comprendre? Beneen combat la daanoon, yaakaar naa mooy Kaw Gourdin, mooy seen finalu kalaf bi. Bon, yi ci des yëpp Yàlla def na, defal na ko ndam, ñu si sant suñu borom bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Et loolu war na mën a tax tamit mu ni man dama ñaan avancé. Non, comme mbër yu mag yi rek, mbër yu mag yi, bon du mënoo cité, xam nga ñu c'est pas normal, soo xamee làmb doo cité. Waaw, bëgg nañ booy bi dugg fa, mooy mu passé si cour bu mu nekkoon, jëmaat les cours des grands, mën a gën a avancé, parce que bu yàggee, parce que génération mënu ko jeexal.
Mais ñu ngi naan combat ak
Waaw, yooyu yëpp ay combat yu baax la, combat yu neex la tamit. Bon, moom Modou Anta comme non ragaluñ si benn, wax dëgg Yàlla, bu si ñëw rek te gars yi bon Yàlla def ñu déggoo si liñ bëgg, bon ñu bëre ko, loolu rek la. Mais moom mën na bëre ku ne quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, boobu moom mënaguñ si wax parce que ay à l'époque waxoon nañ ko, boobu ni moom bëggul. Mor Kankang ni bëggul, moom mooy dem rek bu bëggaatee mu wax ni bëgg na. Moom moo ni bëggul woon. Léegi moom na toog ne rek, après bu demee ba bëggaat, bu bëggaatee na wax, waaw.
Ñu gis tamit waa Géejawaay, macha Allah, bëgg nañ ko accueillir ko, macha Allah. Combat bi passé, mobilisation bu mu def, gis nañ ay magum làmb tamit génn pour jàppale ko. Loolu lan nga ci wax?
Waaw, loolu laa waroon njëkkee sax, sant waa Géejawaay bu baax, sant gërëm leen. Bon, di leen jégalu, teg nañ leen ay coono yu metti parce que làmb dafa xaw a metti, pression làmb rek dafa metti, comprendre? Kon nit ki soo ko tegee pression rek, ameel nga ko njukkeel quoi, du dëgg. Boo ko ameelee njukkal rek mooy nga koy ñaanal mu jégal la, Yàlla suturaal ko. Noonu la affaire bi demee. Mais Géejawaay moom macha Allah bëgg nañ ko, fonk nañ ko. Mais man tamit moom dama koy dénkaat kàddu, mooy que Géejawaay ñi ko topp dara taxul ñu topp ko, lenn rek la, mooy gisuñu ko si fo, gisuñu ko si caaxaan, gisuñu ko si leneen. Gis nañ ko muy entraîné, gis nañ ko muy évoluer, xam nañ ne xale la, gis nañ mu. Mais bis bu ñu ko gisee si caaxaan, gars yi ñàkk ñu fayda, dañ ko fay bàyyi. Affaire moom bu la si kenn nax, gars yi moom bëgg bi del bëre di daan si la bokk, mais amal yar, respecté nit ñi, te bu la neexee fu la neex ba pare nag fu la neex amal fooy yem. Tant que gars yi ko gis yow dañ lay bëgg. Mais bu ñu demee nag ba gis mbër day am jët, bu ñu demee ba gis yow jët, xam nga gars yi bu waa dañuy toxal seen loxo rek. Waaw, moo tax man korog ba ma ñëwee si open press bi, ma xool mbooloo bi, xool rek, man sama xol dafa sedd, dama xam ni kon moom mu ngi si lu rafet, respecté ñi, jox leen cër, gëm sa entraînement, teel a tëdd, bu teel a dal, loolu rek la. Soo ko defee gars yi topp la.
Mais fi may jeexale ak yow muy sa rak Balla Gaye numéro 2 am combat ba mu importance bu leen ñor, moom ak Tapha Tine, coow li bari na. Combat ak Tapha Tine bële bee, yow yaa ko yóbbuwoon wala boo fekk na?
Waaw, non, Tapha Tine Balla Gaye bu njëkk, waaw, boobu ñun ñoo ngi si quoi, wax dëgg Yàlla, boobu ñun ñoo ngi si, ñoo ko yóbbuwoon, man ak sama gars yëpp. Ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla defal ñu sutura, ndam, ñu daan Tapha Tine quoi, waaw.
Mais boobaak léegi changement am na. Balla Gaye am fu mu toll, coow li bari ci diggante ak Tapha Tine, voyagé na dem ñëwaat, demaat ñëwaat. Nan nga ko gisee état physique bi ak bëreeg Tapha Tine lu mu laaj?
Waaw, bon, wax dëgg Yàlla, ba mu delluwaatee gisuma ko, mais koroog ba mu ñëwee stade Si signature bi njëkk bi, gis naa Balla Gaye. Bon, man nit ñi ba ñuy xool Tapha Tine, man xooluma Tapha Tine, Balla Gaye laa doon xool man. Bon, Balla Gaye bi may gis korog bokkul ak Balla Gaye yi ma doon gis année yi passé. Bon, gis naa si moom changement, gis naa si moom forme am, gis naa si, parce que nit ki bu fekkee da nga koy yar xam ko, bon, nu mu mel rek di nga xam ni bu amee di nga boo gisee yenn saa di nga ko xam, parce que fa ñii di xool ak man fa may xool peut-être du bokk, comprendre, parce que takkal naa ko ngem mu takk, àndal naa ak moom, nekk nañ entraînement, nekk nañ leneen leneen. Kon bu nekkee si forme xam naa, bu newul si forme xam naa. Bon, koroog li ma gis moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ni daj na coono quoi. Wax dëgg Yàlla, daj na coono bu baax a baax. Ba mu delluwaatee ñëwaat nag, bon, maa ngi dégg gars yi naan macha Allah nangam nangam, mais man wax dëgg Yàlla gisaatuma ko. Mais boobu moom gis naa ko, macha Allah, te xam naa ni ba mu delluwaatee gën na defarwaat.
Pour mu gagner combat bi, lan moo ko war?
Non, Balla Gaye pour bu gagner combat bi, bon, Balla Gaye pour bu gagner combat bi moom, Balla Gaye bu nekkee en top moom, Balla Gaye moom nit amul lu mu koy tiital, parce que bëre si moom la yem, fit si moom la yem, du dëgg. Lamb tamit da ko mën, mooy borom lamb yi, neexul dégg nag quoi. Mais Balla Gaye même bu lamb amee bëriwul bëriwul naawul, bu dugg see ñëpp xam ni mbër dugg si na. Dafa am benn combat bu ma mës a dem, su ma juumul Ipo Ngaare xam Ibu Njoxe Mbaay jël micro toog ba yàgg yuuxu, ñu ne lu am kenn morom mi ne ko lu xew, mu ne ko borom lambo ji ñëw na. Boobu xamuñu kan la, gaa yëpp stade bi bu jóg, Iba Mar Diop stade bi. Mais ba ñëpp jógee ba ñu séenee Balla Gaye moo génn. Wax dëgg Yàlla, bu bëree mu neex, bu tusee mu neex, xam nga dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko wér bu baax a baax, mu ñëw bëre nu mu daan bëree, ñëw daan ko dem. Bon, ban Tapha Tine li mu ko gisee, bon, gars yi nee nañ macha Allah luur na nangam nangam. Ah, man de bu ma ko yoroon du toll noonu waaw pour bëre Balla Gaye. Xaw ma nag ñu ma ànd ak staffam lan la si jiitu, parce que boo ko yoroon moom non, gisuma loolu quoi, parce que bëre moom athlète dafa am, te mbër athlète la ñuy wax, athlète la ñuy wax quoi. Bon, du ma ko minimiser si entraînement bu mu entraîné, parce que mook staffam ñoo ko toog waxtaanee ko, ñoo bëgg loolu. Bon, xëy na ñoom am nañ luñ gis loo xam ni mën nañ si jaar ba li ñu bëgg Yàlla defal leen ko. Mais man daal j'ai pas peur quoi, ragaluma.
Noo gisee affaire empereur ak roi bi?
Bon, xam nga roi des arènes Modou Lo la, loolu la Yàlla dogal, parce que soo xoolee affaire roi des arènes depuis Yékini ba léegi ñoo ngi koy constaté naan lii du roi, lii du roi. Ba Yékini, su ma fàttali ko, benn bis yéeg na si kaw tribune bi bëree daan, fekk fa Mansour Mbaye, ñoom ñëpp ñu toog, mu laaj leen kan mooy roi. Ku mu laaj kii ne ku mu laaj nga wax, ku mu laaj nga wax. Ba mu ñëwee si Mansour Mbaye dafa ne ko yaay roi bi, parce que dafa daan ba sonn, gars yi nangu ñu mooy roi bi, ndax daan na tay, daan na Tapha Gueye, daan na Tyson, daan na, non safurlaa, yaakaar naa daanul Tapha Gueye, mais daan na Tyson, bon, daan na Bombardier, daan na gars yu bëri. Boobu làmb ji reñe na, amul mbër mu si daanu. Boobu ñuy gars yi di xaar rek ni ba ban combat la war a nekkee roi. Boobu mu si jógee tamit, gars yi CNG taxaw na ni ñoom benn roi des arènes la ñu reconnaître, mooy Manga 2. Mais Manga 2 mooy roi, mais d'accord, ki ka daan roi la, du dëgg. Buur moom ku ko éliminé rek yaay chef am. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Bon, muy ñëw di ñëw jaar si Balla Gaye, gars yi nanguwuñu. Mu ñëwaat ba si Modou Lo, ba tey it gars yi nanguwuñu, mais Modou Lo mooy roi des arènes. Ampleur nag, bon, man sama gis lu mu waxee mooy loolu saana yàqul dara, parce que si benn côté xam nga mbër làmb dafa metti, c'est-à-dire boo nekk su làmb mënoo ko xam. Am na fu ma ànd ak Aziz, mooy fu mu waxee ni mbër ñoom ñaar ku si daan naa la tegal couronne ampleur, mais naa leen fay xaalis weer ba weer ba dellu si ba koroog ñi am combat. Parce que mbër bu bëree ba pare da nga leen di yërëm, billaahi wallaahi, doo ko xam nag, mënoo ko xam tant que nekkoo mbër. Mais bu ñu bëree ba pare, tellement que mbër charge am dafa diis, su bëree ba pare, rawatina bu Yàlla bu gaa yi xam ne yaa daan, ku am soxla dina ñëw si yow. Te loolu bu ñu leen koy jox, dañ koy joxaat nit ñi. Gis nga social kenn dàq ko mbër. Wax jee fi nekk nii rek, xam nga la moo fi nekk, ku fës ak ki fësul, mais mbër a dàq social si àdduna, billaahi wallaahi. Parce que dañuy du caaxaan, dañuy bëree ba pare duñ dese dara. Am na mbër yu bëri gaa yi ngi dégg si ñoom alal ju du jeex, mais bu ñu xoolee seen bien amuñu dara. Wóor na Yàlla, ñii di ñëw naa am problème ordonnance, ñii di ñëw ay xam nga yenn yi doo mën a wax, say mbokk ñëw fii nga jël, parce que mënul ñàkk quoi, parce que yaakaar a fort.
Noonu la demee, moo tax affaire bi metti. Moo tax loolu bu ñu ko defalee mbër, man loolu foofu moom loolu neex na ma si trop, mooy xaalis bi ñuy joxaat mbër mi après bu bëree ba pare. Waaw, mais roi des arènes moom, Modou Lo mooy roi des arènes moom, ndax tey moom instant yii nii moom Balla Gaye moom lu mu mën a am bëreeg Modou Lo ko gënal moom. Waaw, pour mën a jëlaat roi bi. Loolu la de, man mi sax bëgg naa bëreeg Modou Lo ndax nekk roi des arènes.
Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di la sant, di la gërëm, di gërëm Sénégal ñëpp. Bon, su may gërëm du man maay gërëm, c'est parce que booy bi moo war a mooy gërëm, parce que ñi ko jàppale si combat bi dafa bëri. Bon, xam nga di lim, mën naa lim, mën naa bañ a lim, di lim sama benn waay bu baax, macha Allah, muy kuñ naan Baresi, dëkk Daaru Salaam, nekk président Daaru Salaam, nekk yor communication Guédiawaye football club, xam nga, marketing Guédiawaye, non, communication Guédiawaye football club, xam nga, di liggéey LONASE, muy nekk, mu nekk nit ku baax, xam nga, du xam nga di si jàpp si wàllu fànn bu ne, xam nga, di sant 52 ASC yëpp, di ko teg si loxo ASC Manko, parce que booy bi dëgg la, doomu Manko la, Manko la juddoo yaroo fa, waaye dafa génn ñëpp bëgg ko. Kon dañuy jël nuyoo bi teg ko si loxo waa Manko, ñu joxal ñu ko gars yëpp, supporter waa Guédiawaye GFC yëpp, parce que macha Allah li xew Guédiawaye léegi dafa neex trop. Booy bon créer seen drapeau bleu blanc, maa xam, macha Allah, xam nga si booy di open press gis nga leen ñu defar suñu booy sol seen t-shirt door seen Guédiawaye ñëw taxaw, xam nga dafa neex quoi. Di sant sumay mbokk waalo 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 yëpp, bàyyiwuma kenn, parce que su ma nee waalo waalo bàyyiwuma kenn mooy moo ñun ndimbalañ dëkk. Xam nga waalo moom ñaari waalo ñaar la, dañ ko xaaj, leen jox ko Saint-Louis, leen jox ko Louga. Ñun nag côté Louga lañ bokk, mais boo xoolee lépp luy waa doomu waalo waalo yaa ngi siy jàpp, ñi nekk Dagana, Richard Toll, xam nga su ma limee rek damay juum. Di sant suñu benn père bu ñu naan père Remarque, waalo waalo, ancien lutteur, di ko sant bu baax, macha Allah, moom suñu baay la, suñu lépp la, père Boy Ndiaye, xam nga ñoom ñëpp di leen gërëm, di leen sant bu baax. Ñu dugaat biir Géejawaay nag, santaat entraîneur écurie yëpp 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 yëpp, bàyyiwuñ kenn, parce que gis nañ ni ñuy taxawoo booy bi, waxuma la booy bi kese, mais ni ñu taxawoo waa Géejawaay yëpp. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Bon, di santaat waa école Lutte Balla Gaye. Bon, di jël cant gi di ko teg si loxo Mbay Samba mu fa nekk mag tey, xam nga ñoom Lamine Faye, ñoom Mbës, xam nga ñoom ñëpp di leen ziar bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Di sant kuñ naan suñu benn grand bu nekk fii suñu ginnaaw, commerçant Moussa Fall, Moussa bu Sa Thiès. Bon, di sant Diaw, Adama Ngom, Mbaw, xam nga, di sant, di leen sant, di leen gërëm, xam nga ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk li nga xam ak li nga mën def nga ko. Bu dee wax mën nga wax, wax nga. Bu dee jëf li nga mën a jëf, jëf nga ko, xam nga. Di sant nag booy ndaw yi quoi, wax dëgg Yàlla, xam nga làmb neex na, mais des fois day metti trop, parce que booy génn sa kër xale yi lay topp tellement que dafa metti. Chaque fois ñoom koy xalaat ba koroog li la Yàlla di may. Waaw, di ñaan Yàlla nag, di ko ñaanal moom tamit mu gën a yokk jom-jomam, gën a góorgóorlu, gën a xam li mu yor lan la, xam li topp si ginnaawam, surtout loolu li topp si ginnaawam te bëgg ko lan la. Moom amatul droit def erreur. Su doxee si mbedd ku mu dajal, salaamaaleykum, ku la fay alhamdulilah, ku la fayul boo ko rombaatee nuyuwaat ko, bu fayee baax na, bu fayul boo rombaatee nuyoo rek, parce que loolu la war. Parce que boo tolloo si ñi ñi bëgg la ñu sopp, mënatoo xamee sa soppe, mënatoo xamee, bul jéem a xamee soppe, bul jéem a xamee sa ki la bëgg. Jàppal ni ñëpp dañ la bëgg, mais nag nga moytu tamit xam sa bopp. Mbër day am jët nga xam nooy taxawee. Waaw, di sant Géejawaay yëpp, su ma li ma gën a limee damay gën a juum, bàyyiwuma kenn. Di sant suma waa pàkku papa bi yëpp, bàyyiwuma kenn, di leen gërëm, xam nga, di sant waa port bi may liggéey ndool ñoom ñëpp, macha Allah, seen ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Xam nga da ngay toog ba yàgg nit woo la téléphone ne la dama defi saraxi nangam, wala nga toog ba yàgg nit jàpp sa loxo yóbbu la sëriñ, jël xaalisam fay ko te xamul sax booy bi. Ñun lañ xam, xam nga. Di sant ñaari magam yi tamit, bon, xam nga, di leen sant bu baax a baax a baax, mooy Balla Gaye ak Lees. Mais nag di am koo xam ne tamit Géejawaay dañ ko amee njukk. Su may wax loolu gars yi de seen xel dañuy dem si liiru. Dëgg la, liiru macha Allah li ko war moo ngi koy def. Dafa am benn mbër bu fi nekk boo xam ne zéro faute, muy Aliou Seye numéro 2. Gis nga Fatma, nit ku baax a nga noonu, ku gore. Te man moom moo jiitu booy si bëri, mais benn façon bu ma ko xamee rek laa ko xamee ba tey, Yàlla xam na ko.
Billaahi, benn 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 melo la, nu mu mel noonu la mel. Nit ku baaxee noonu, kooku dama koy ñaanal Yàlla, moom moo xam li mu bëgg ak supporter am boobu ñaan Yaata Sey, doomu Paali Sey, ñoom ñoo moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg. Barke yenente Yàlla Mohamed, li mu am nii si làmb nii da ko mérito. Mais fu mu tolloon si làmb, mbër yi fa toll yëpp fay nañ leen. Mais gis nga, moo tax mbaax rek moo am solo. Yàlla dina ko sulli par force, parce que mbaaxam te jomam la nag de. Billaay wallaay, dafa baax. Kooku moom damay toog sax di wéet sax di ko ñaanal Yàlla te Yàlla tax, Yàlla xam na ko, ni ku baax la. Waaw, di sant samay waa kër, samay soxna, samay doom, ñëpp, bàyyi ma kenn su ma limee juum. Jërëjëf.
Ino kaynak yoon fa.